Rafetlooti seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp suba su ne penco ak RFM ak yéen ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñu àndaat ci ànd ak Abdoulaye Diop ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi, naka noonu Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. Tey nag actualité sport gi la ñu bëgg rek tënk, xam naa du xaj ci waxtaan, waaye ñu jukki ci lëf. Làmb ji ca lay bokk, wàllu football gi ak yeneen ak tolluwaay réew mi moo waral ñu prier ku mel ni monsieur le ministre Mactar Ba, di ko gërëm bu baax ci ànd beeg RFM. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte nag dégganteeg yow ci suba si.
Jërëjëf Ba. Naka koor gi? Kooru ministre de xanaa war na neex, ndax bu ndog bi moom du macha Allah du doon problème, dina am ay jambon yeneen ngir sekkee di yooyu.
Xam nga nag, El Hadj Assane, damay dégg toujours ñu lay tooñ ci rajo bi, parce que koor moom, loo ci mën a dégg mooy day fàttali nit ki koy def lu bare bare. Parce que xiif ak mar moom.
Dëgg la.
Te mënoon ko bañ a jànkonteel. Noo def mu am lu ci xaw a diis. Waaye li am solo mooy liñ ci jublu.
Dëgg la.
Ndogu yeeg yooyu nag moom, xam nga ay jambon yooyu moom xaarul ndogu am muy soog a am.
Merci, monsieur le ministre. Ñu waxtaanee wàllu làmb ji. Defar ngeen arène bu rafet keroog, cat dugg ca. Fu nu toll d'abord ci enquête bi, gëstu yi pour situer les responsabilités?
Waaw, di ñaawlu nag li nga xamante ne moo am keroog, parce que réew mu nar a dox dafa war a ànd ak peuple am. Ba tax na li ñëpp bokk, ku nekk daf ko war a def sa yëfu bopp, yaxanal ko, protéger ko, parce que mbas mi ñu traversé nga xamante ne moom la ñuy dund. Ma la ciy sant nag ci liggéey bu am solo bi ñu ciy def saa su ne.
Jërëjëf.
Di sensibiliser nit ñi ngir nit ñi mucc, te loolu jaamu Yàlla weesuwu ko.
Merci.
Ma la ciy sant bu baax parce que dama lay déglu tous les jours.
Jërëjëf.
Bu loolu amee, làmb amul, sport amul, defe naa ne wéetal na ku ne. Wéetal na ko koy pratiquer, wéetal na ka koy seetaan, wéetal na ko ki bëgg. Suñ demee nag ba dellu si, li war mooy ñu jàngat ci ne war nañoo fexe ba tant que mu ngi dépendre ci ñun, ñu mën di def suñuy activité te du am benn jafe-jafe. Parce que dafa bokk ci ñun, surtout làmb. Kon bu ñu delloo ci làmb ji, làmb ji amoon ni jafe-jafe ba nga xamante ne sponsor yëpp, lu ci gën a bëri ci li leen taxoon a reculer, violence da cee bokk. Kon bu ñu delloo ci lu mel noonu, ay mbër di bëre te ñuy bëre nekk ay doomu ndey, defuñu lu ñaaw lu dul jongante ca waxtu wuñ ko wi mu ko laaj. Mais ñun ñi leen di seetaan, booy seetaan ni làmb bégal sa xol moo tax wala nga am ko féeteeg moom, waaye ci féete la war a yem, warta yem ci yàq. Surtout arène nationale nga xam ne infrastructure bu mucc ayib la. Ñu def fa lu civilisé pour nit ñi toog, parce que toog di seetaan jongante war a fa def ay heures yi heures, defe naa ne confort ci la bokk. Parce que day influer ci li nga xamante mooy wërgu yaramu doomu aadama.
Dëgg la.
Kon képp ku fa dem di seetaan mbër yi mayante xaalis, war ngaa mën a féete fi la neex, supporter la la neex, waaye yàq waru cee bokk. Moo tax ñu condamné ko fermement, di leen sant nag ci rajo yeeg télé yeeg ñëpp, condamné nañ ko unanimement. Li ci des nag mooy lañ ci wax. CNG jël na ay sanctions, nit ñi d'accord nañ ci, d'accord uñ ci, loolu wàllu CNG la. Mais ñun dañu jox ndigal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci CNG, ñi nekk ci direction des infrastructures, ñu porter plainte. Su ko defee ñu càmbar yëf yi ba nga xamante ne ñi ko def, ñu mën leen a tegi daan, parce que yàq baaxul. Sénégal dafa toll ci defar. Te kuy defar mënoo ko boole ak di yàq.
Dëgg la. Ci wàllu defar gi ñeel stade bi, gaadu lay ak nun ko mën a defaree, mais quand même par rapport ak réalité làmb, benn ci wàllu laaj defar gi dafa dëppoowul ak ni làmb war a tëddee, wala boog c'était vraiment carrément rek des actes d'indiscipline?
Non, defar bi, El Hadj Assane, dama lay wax ne République populaire de Chine ñëwuñu rek tabaxal ñu arène nu mu leen neexee. Président Aliou Sarr mu ngi may dégg. Bi ñuy def conception bi, CNG bi invité nañ leen au niveau de la République populaire de Chine, ñu liggéey ak ingénieurs yu chinois yi pour que ñu def lu xaw ma lu mën a méngoo ak jamono, ba pare yóbbaale suñu façon li nga xamante moom la ñuy defee làmb. Defe naa ne la ñu fa yàq, kenn mënul teg sa loxo ne lii dafa àndul ak làmb, parce que dajji chaise du.
Du question lu ànd ak làmb wala lu àndul ak làmb, parce que chaise bi ñuy toog, loolu dafa gën ci wér-gu-yaramu doomu aadama que dër boo xamante ne dañ ko def ciment, nit paas biyem, sol yére yu jekk ba pare ñëw toog ci noonu. Moo tax li ñuy tabax léegi ci ay infrastructure de dernière génération day ànd ak confort, parce que loolu lu am solo la, te kooku kenn mënta wax ne waa làmb yeewuñu toog ci ay chaise wala ñu toog ci loo xamante ne am na solo. Réew nag da ngay am ambition. Nit mënul nañ daan tabaxee 1960 ñu continuer di ko tabaxee.
Dëgg la.
Même dëkkuwaay yi sax am na coppeeku. Loolu mooy doxalinu réew. Réew ak àdduna dafay ami soppeeku, mais dañ ci war a viser lu gën la ñu nekkoon.
Malheureusement axlu làmb bëgg nañ lu baax, xëy na benn benn dànk bu ndaw a def lu ni mel ba pare di dégager benn impression, bëgg ko jombale làmb ces genres d'infrastructure. D'où donc l'importance xeex bi ku nekk jàpp ci, jàppale leen ñu sempi ñooñee di ay yàqkat ci mbir mi.
Waaw, looloo am, parce que làmb moom, ñun xam nañu ne cosaan bu ñu garder ba tey mënta nekk lu ñaaw. Booy xool sax làmb yi am jafe-jafe, boo ko boolee def ratio ak liy xew ci làmb yépp ci réew mi, di nga xam ne ay benn benn ñoo ci am yu mel nii. Kon làmb famille la boo xam ne ñun ñëpp a ci bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Te ñëpp a bëgg làmb. Kon du ñu mën a wax mukk ne yu ñaaw yooyu dañ koy jagleel làmb. Alaaji Assane, dem na ba romb làmb, c'est une question de société. Parce que wax bu ñaaw ak jëf bu ñaaw yépp benn condamnation la am.
Dëgg la.
Nit ñi dañu war a fàtte ay te dugg ci jàmm. Mënuñu nekk ay wéy gëm ñi nekk ci religion révélée yi, ku ci ne am loo gëm te lalal religion yooyu yëpp jàmm la. Ba pare ñuy def safaan di ko wax wala ñu koy def. Li am solo mooy képp kuy dem ci tàggat yaram, la la fa war a yóbbu mooy bëggal sa xol. Bëggal sa xol bokk na ci nga ànd ak kenn ci ñi koy def wala équipe ba koy def. Mais da ngay ñaan Yàlla am ndam, boo ko amul it nga lal ko ci gëm Yàlla, dellu wutiwaat te xam ne mas nga am.
Dëgg la.
Kon diggante boobu lu ñaaw xeju fi wala jëf ñaaw. Moo tax dafay am solo ñëpp joxante loxo pour condamner li nga xamante ne moo xew, mais ñëpp joxante loxo pour xeex phénomène boobu.
Très bien, ñuy ñaan Yàlla rek mu bañ a amati, parce que ni nga ko waxee, ñu ngi génn, incha Allah du yàgg xëy na ci pandémie, te fekkoon na mu tooyal laaf yëpp ba wàllu promoteur yi kàttan wi demeetu ni. Monsieur le ministre, football bi ginnaaw làmb ji mooy deuxième pàcc bi. Rapidement, footballu Sénégal, ñuy encourager ñëpp, di féliciter ñëpp, mais fan yi ci ginnaaw ak ay Eswatini ak yeneen, xam nga sénégalais moom gagné rek la xamee, ci ñu ngi dëgmal jogante yi am solo muy Coupe d'Afrique ca Cameroun. Équipe bi dañ koy bàyyeeg Aliou Cissé rek muy doxal, wala da ngeen di gën a jege mbir yi, gën a may gët par rapport aux enjeux?
Xam nga El Hadj Assane, nit boo bëggee dara da ngay doxee nuy wone ne lii bëgg nga ko. Man loolu laa gëm. Ñaari match yi passé dafa doon match yoo xamante ne semé na le doute ci bopp nit ñi, te lu mënoon a ñàkk la. Bu la Yàlla defee ñu ne yow yaa jiitu, FIFA def ko ay ati at, ne yow la ñu jàpp ne say performance yaa jiitu ci Afrique, da nga ko war a doxe jëfe ko, surtout nga nekk ci réew moo xamante ne li ñu teg bët mooy Coupe d'Afrique des Nations pour andi ko ci réew mi. Loolu mooy objectif bi nga xam ne moom la Sénégalais yi am. Li ci des mooy képp ku bokk ci système bi nga gën a dëgëral sa taxawaay, ñu liggéey ngir jëm ci objectif boobu. Loolu day wane ne leneen lu dul liggéey jëm ci objectif boobu xejul ci système bi. Moo tax fédération di ci def li mu war a def, parce que Aliou Cissé moom mu ngi employé fédération la. Ñu am ay objectifs yuñ ko teg ci ndoddam. Objectif yi ñu tegagum ci ndoddam, Yàlla suturaal nañu, suturaal ko ba mu ngi koy atteindre. Waaye dañ dem ci beneen cap. Cap bi ñu dem mooy le seul objectif bi ñu am te teg ko ci lu jaadu, mooy am équipe bu ko mën, am fédération bu ci liggéey, am état buy def tous les moyens possibles. Kon li war mooy ñu dëgëral suñu taxawaay, liggéey ci fulla ak fayda ba nga xamante ni loolu ñu teg suñu bët te mu jaadu, ñu mën koo mën a jël pour la satisfaction du peuple sénégalais.
Li ma bëggoon wax bu weesoo objectif, parce que objectif da nga koy jox nit ki rek toog di ko xaar, bu noppee nga daal di koy càmbar ak yooyu. Damay bañ ñu toppati ci watatu jaan wa. Est-ce que léegi léegi nii mëneesu la gën a yokk Mbir yi ci wàllu matuwaay, maanaam mettre toutes les chances de notre côté, aussi bien sur le plan technique que tactique, lu may di xaar ab équipe boo xam dañ koy après defal bilan ginnaaw si.
Moom pourtant benn la ñuy wax, dama ne. Xam nga, boo amee objectif ne da nga cee bëgg a dem, lépp loo teg wala lépp jéego boo def rek dafa war a nekk luy firndeel ne lii nga bëgg a def. Match yooyu jaaxal nit ñi nag, jàpp naa ne lañ ca def bokkul ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg a teg suñu bët.
Est-ce qu'il y aura des changements ci match yeneen di ñëw?
Ba tax na tey jubbanti fu mu laaje rek dañ ko war a def, waruñoo xaar ba mu jeex. Kuy am objectif di ci dem, loo gis te jubul da nga ko war a jubanti pour mën caa dem. Te loolu ba mu amee lañ ca war a wax ak président fédération, wax nañu ko moom. La ca fédération war a def ak ñi mu ko seqal, muy direction technique ba muy Aliou Cissé, jàpp naa ne def nañu.
Ah, dafa war a dëppoo ak bëgg-bëggu askan wi. Ñun tamit on a le droit de savoir yan jubbanti lay doon, ndax da ngeen di yokk wàllu entourage bi ñi koy taxawu, ndax da ngeen di jël ñu xereñ ci réew mi ñoo xam ne bëgguma tudd ñuy bàyyi ñii warees nañ mën a am seen place ci wetam, tout en gardant statut entraîneur bi mu doon moom Aliou Cissé, ndax bu ñuy laaj bilan moom la ñuy laaj, wala da nga naan wax ko jotagul.
Xam nga, am na loo xamante ne bu ko nit di liggéey te jo ki ko war a jëfee ci terrain bi nekk koo xamante ne dañ koo dénki pouvoir, la war kilifa ge mooy attirer attention, xool ñoom itamit ñu def ci lañ ci war a def, parce que nag fédération ak ku mënti doon muy Aliou Cissé, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Nit mën naa gisee gisin bu wute, waaye boo dénkee nit équipe jóge ci depuis nga ko dénk, lépp loo ko nattal ne ko fii laa bëgg a jëm, yegg na fa. Soo demee nag ba soxla coupe bi, su amee ay wax ak ay jëf yu ñu war a def, dañ ko war a def avec sérénité. Xam nga nag Sénégal dafay am lu xew rek ñu bëgg ñëpp agir tout de suite. Am nu ñu taxawee te loolu du jàpp ma ne mooy
Mais benn baaxu ci critiquer pour critiquer baaxul, waaye braqué wu pour rien baaxul, parce que am na ay critiques, y a des critiques constructives yoo xam day defar quand même.
Waaye El Hadj Assane, xam nga braqué wul yor li ñëpp moom mënoo braqué. Équipe nationale Sénégal yëpp a ko bokk. Nit ku ko bëgg a jël, muy fédération, muy ministère des sports ak muy entraîneur, ku jàpp ne sa xel rek doy na te doo déglu nit ñi, da ngay juum te doo am place ci dispositif bi. Moo tax dégluwante lu am solo la. Ki lay waxal mën na fekk moo la gën a bëgg sax objectif bi nga bëgg a atteindre. Donc soo ko mayee nopp, di nga ca jël lu jëriñ.
Dëgg la.
Te li jëriñ nag mooy ñun ñëpp ñu déglu te xam ne objectif bi Sénégal am. Nit jógul rek ne lii la ñu bëgg, dañoo xam ne Sénégal ci boppam moo am objectif bu légitime. Ñu war cee liggéey ñun ñëpp, képp ku ci am xalaat andi ko. Képp ku ci am njortu gu rafet andi ko, ñun ñëpp ñu joxante loxo pour atteindre cet objectif là pour le Sénégal.
Ci waxtaan yi maa ngi am yaakaar ni ràññee ngeen fay metti fii sooxe, identifier ngeen déjà parce que.
Waaw, loolooy jàngat. Xam nga jàngat moom du wax rek. Jàngat mooy nga am noo defee wala nga am nooy taxawee. Nit ñi jàpp ne du noonu, ngeen waxtaan ci ba gis yoon wi. War koo teg ci yoon. Jàpp naa ne li am diggante ñaari match yooyu ba jaaxal nit ñi ba coow li am, su doon lu ñu tëggaat tey, defe naa ne nit ñi dinañ gisal seen bopp ne am na lu ci soppeeku pour lu jëmale équipe bi kanam te lu satisfaire sénégalais.
Dëgg la. Très bien. Ca joueurs yi gën a jàmbaar ndax loo ci mënti déggit nag, ñoom ñoo ne ci terrain bi aussi, nañ dem ba jeex moytu.
Waaw, dem ba jeex nag moom. Kuy xare moom, da nga war a am fulla, comme dugg nga ci xare bi nga dem ba jeex.
Très bien.
Parce que nag football ak leneen a ci lem jongante moom, fulla moo koy gagné ak détermination ak bëgg sa réew.
Voilà, il faut nga bëgg mbir mi parce que bu la ko keneen gënee bëgg, da koy ne coppet yóbbu.
Loolu mooy lu leer nag.
Ñu ngi jëm ci ay élection xëy na njiital fédération bi. D'abord, ministère des sports am na candidat?
Xam nga nag, Yàlla suturaal nañu depuis président Macky Sall nekk fii, mu dénk ma ministère des sports. Façon élection fédération bu ne am na fii, waaye Yàlla suturaal nañu ba ñu am taxawaay boo xamante ne dañu jàpp ne kuréel gu ne ak discipline bu ne, ña ko bëgg am nañ fulla ak fayda ba mën a choisir njiit bu leen mën a dimbale, jiite leen ñu liggéey, su ko defee état jàppale leen. Taxawaay boobu la ñu am parce que mënoo dénkaane ba pare di tànn ka fa ne. Loolu jarul ngay dénkaane noonu, da nga koy def structure d'exception, tànn ku la neex. Waaye fu am vote da ngay bàyyi njaboot ga nga xam ne ay sénégalais lañ, ay patriotes lañ. Comme dénk nañ leen ko te bëgg nañ discipline boobu jëm kanam, nga bàyyi leen ñu jël seen responsabilité.
Ah, mais maintenant pour le profane ki ci xamul dara, ñaan lu ma ko Augustin Senghor, xam naa il va toucher du bois. Bu fekkoon dafa ñàkk élection yi moom, ca mu fekkoon ñu boole ko ci mbootaayu ko football ak Afrique, day continuer mandat bi foofu ci Afrique, ci CAF.
Waaw, du ci yàq dara. Du ci yàq dara parce que pal la gu nekk ca kaw. Dafa am diir gu ñu ko pal, tant que diir gaa ngi mat, day fi continuer.
Très bien, benn laaj la woon ci en passant. Ñu jeexalee actualité bi, monsieur le ministre, parce que yamuloo rek ci sport gi, politique gaa ngi fi. Fan yi doon ngeen wanewaat seen bopp. Gars yi ne mais ñii ñoom bi ñu songee président, ngeen bàyyi ko ci palais ba moom kese, yéen ñëpp ngeen ne mes, ñu jékki-jékki rek sabar yi génnaat. Lan moo xew ci diggante bi?
Waaw, loolu nag gis-gis yi, xam nga nag, Alaaji Assane, gis nga guerre boo gis, ñëpp mënuñu am même position. Gis nga même armée sax dafa am ay fantassins, am ay commando, am ñoo xam ne dañ leen di gis, am na ñoo xam ne ay agent de renseignement la. Lu ne dafa am kuréel koo xam ne day jongante. Donc
Yow boo ci bokkoon ci service de
am ci benn lecture bu mel nii, dafay xaw a yomb.
Ok, xóotul daal lecture bi.
Mais li gën a am solo mooy mbas mi bi mu ñëwee, tax na yëngatu yu bëri nag amatul ci réew mi. Yenn réunion politique yeeg yenn yëpp dañ ko tegoon, xaw a tegante ci suuf. Waaye li am solo mooy ku ne ci jàmbaar dëgg day am waxtu woo xamante ne mun na ko bañ a déterminer, waaye bu yegsee mu dox dox bu dëgër pour kenn du ko yàpp.
Dëgg la.
Defe naa ne politique ku koy def, il faut ngay mobiliser des fois pour wane nag, xool, bañ a nax sa bopp it.
Dëgg la, loolu nangul nañ leen ko, ndax c'est vrai que politique la, mais est-ce que aussi booy politique doo xoolaale contexte léeg-léeg? Nga baal ma waxin bi, dafa am ñu jàpp ne du kersa quand même, réew meeg fi ñu toll, mbas mi, ñàkk gi, méttiwaay bi, ni ñu jël ay millions def ci ay meeting.
Waaw, xam nga nag mbas mi dafa ñëw fekk situation. Xam nga buñ ko tegee ci loolu rek, dañ naan mbas mi yokk na ko, waaye du mbas mee ko créé. Su doon loolu rek, mobilisation du am ci réew mi. Te booy xool, du Sénégal rek ngay gis, du côté pouvoir rek ñooy def mobilisation, Alaaji Assane. Am na ñu ne ci ku jéggi, ñu ngi ci mobilisation. Xanaa seen dayo moo yeggul ni dayo bi yem. Loolu lañ mën a wax, waaye nag ku ci nekk yaa ngi ci say fem.
Mais ki ju dénk nag, ki takk caq bi tam ak borom baatu neen yi, xam nga ni du benn de.
Waaw, xam nga nag
Boo naan ñoom it léegi nga fekk leen fanu fare de ca opposition ba.
Déedéet, mais mënut a ñàkk nag, parce que nit yëf yi mu analyse bi mënut a nekk benn boor rek. Xam nga Sénégal dañu bugg a am défaut boo xamante ne jàpp naa ne lu ñu war a corriger la, parce que lépp lu ku bokk ci nguur gi def, war nañ ci mën a wax, waaye lépp ku bokk ci kuje gi def, dañ koy bëgg a yoonal. Tey affaire mbas amul kuje, amul pouvoir. Tey lépp lu ñu war a mën a diingat ci lu Makhtar Ba def, war nañ ko mën a diingat ci ku bokk ci kuje gi lu mu def. Tey dañu nekk ci politique, ñii xalaate nii, ñii xalaate ne la. Ñëpp nag ñoo joxante loxo ci mbas mi, Yàlla ñu ngi ci dimbale, moo tax ma sant la, gërëm la. Waaye politique moom, ku ko wax di wax ndaje, ku ko wax di wax waxtaan, ku ko wax di wax mobilisation. Mën nañ nag ne mbas mi fi mu toll nii lu ñu war a wàññi la, te jàpp naa ne ba tey nit ñaa ngi mobiliser, mais mbas maa ngi impacté ba tey ci élan nit ñi ba na mu daan mel bu ñu jegee ay jongante wala bu ñu nekkee lu gën lu bare bare amatu ci.
Très bien. Wàllu xëyu ndaw ñi de, xanaa buñ ci gënee mën a góorgóorlu et puis wàññi ci politique gi, jiital li nga xamante ni mooy xam-xam ci mbir yi, ndax nag ay bërëbu xam-xam yu wér a ngi fi gaa ak ay yoon yoo xam ni bu ko ndaw ñi jëlee am ci njàppale nguur gi, liggéey feeñ. Malheureusement bu mbir amee, ñëpp dañ cay sëmbaxloo. Temps yi ku ne waxi emploi ngay wax, koo xamante ni yaag man mi yem sax xamoo dara ci emploi. Ci mbiri emploi, création emploi dañ koy jàng, monsieur le ministre, du rek ak yéene ak ay koppar.
Dëgg la, dëgg la, El Hadj Assane, waaye man li ma rassuré mooy ab njiiti réew su waxtaanee ak askanam, képp ku koy jàppale wala nga nekk ci réew mi, war nga au moins rafet njort fi ñu jëm. Man li ma gis ci réew mi nag lu war a jaaxal nit ñi la, parce que képp ku am sax sa yéene bu baax, au lieu nit ñi ñaan yéene bi antu pour mu nekk njëriñi askan wi, ñi ci gën a bari ñuy jël seen xalima naan du baax, du baax. Loolu nag peut-être am na fu ñu ko teg, waaye li am solo mooy am na lu fi nekkoon pour accompagner emploi des jeunes. Mais kilifa réew mi muy président Macky Sall, ba mu waxee dafa ne leen comprendre naa leen. Cela veut dire que Mu ngi ci yeneen xalaat yoo xamante jàpp nañ ne mooy gën a efficace liñ fi jot a def. Te andiwul satisfaction bi nit ñi xalaat.
Dëgg.
Kon li ñu war mooy rafet njort te ñaanal ko li mu yéene askan wi, yéene ko ndaw ñi. Mu mën a nekk lu nekk sur le terrain concrètement, sans parti pris, parce que ba muy wax, waxul ak jeunesse pouvoir wala jeunesse opposition, jeunesse Sénégal la wax. Te ñëpp njobootu Sénégal lañu.
Très bien.
Donc dafa am foo xamante ne politique politicienne war nañ ko ca mën a éviter bu fekkee ne am nañu cër wala jàpp nañ ndaw ñi nga xamante ne ndawu Sénégal lañu.
Très bien. Xam naa di nga ci jàppale waale mbër yi, ñoom tam ñu góorgóorlu ci wàllu formation, ndax xam nga làmb ji kese d'abord yombul nga bokk ci juróom yenn ca kaw. Fan yi sax daa mel ni yëf yi moom ci juróom jàpp juróom benni mbër rek la yem. Donc buñ fi tàggatuwul, amuñu métier, dañuy babay waaj a màgget naan damay dem def reconversion fekk, mais boo ñëwaalee ak sa métier mooy di gën.
Xam nga, loolu laa d'accordul sax. Li ma d'accordul mooy bëri rek lay def. Même ñi nga xam ne dañu am profession sax, am na ñoo xam ne dañuy am jàng ba amaat yeneen façon yu ñu mën a def.
Dëgg la.
Donc war nit ñi war nañu mën a bëre, war nañu am métier, dañu war a boole ñaar yi nga xam ne boo amee làmb dem def ko. Birahim Ndiaye, ñu ngi koy sant ko Birahim Ndiaye nekkuloon rek di bëre la daan def. Moom dama koy jël exemple parce que mag la, kilifa la.
Dëgg la.
Te ba tey mu ngi ci làmb ji. Kon ñi yore écurie yi ak ñëpp dañu war a taxawu ba xale yi, képp ku ci bëgg a bëre sax, ñu comme ni ñuy defee sport ak étude. Am na fi centre yoo xamante ne balaa ngaa mën a football sax da ngay jàng.
Oui.
Kon dañ war a boole lépp, su ko defee ngay def sa passion.
Dëgg la.
Boo ci gisee sa bopp nag ba mu gis ne lii jaratul ngay def beneen liggéey.
Très bien.
Continuer xayrul, mais bu ci Yàlla ubbiwul bunt yi aussi nga mën a def leen.
Nga am beneen bunt, waaw, loolu moom yàqu ci dara.
Yi ñu war a jox nit ñi.
Yàqu ci dara.
Ñu góorgóorlu ci
Très bien. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment, surtout ci yitte bi ak yomba jot gi. Xam naa du ñàkk sax moom la sport gi gars yi ruse ak lu làmb gi, wala da nga am beneen secret. En tout cas man bokk naa ci ñi la nangul loolu, ndax yitte dafa am solo nag. Wolof danaan wax ju neex sarax la.
Dëgg la, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Ba.
Xam nga man li ma xam rek mooy suñ la dénkee njaboot, njaboot ga buñ la mënta jot rek, dénkaane ba wóoratul. Parce que boo nekkee ak ay nit di liggéey ak ñoom, jàppal rek njort gu rafet ne ku la ci woo rek lu la jëriñ ci liñ la dénk moo tax. Te loolu boo ko jàppee rek jël téléphone bi day jàddu.
Dëgg la.
Kon yow tamit ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ni ma ko waxee léegi, di sant waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di sant Sénégal.
Merci beaucoup. Ñu yendoog jàmm ba. Jërëjëf monsieur le ministre Mactar Ba la ñu àndaloon mbokk yi pencoo gi ak RFM doon rek càmbar tolluwaay yi ci wàllu sport, rawatina football ak làmb ji. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, gërëm bu baax Malal Junior Diagne mu nga doon suuxlu, Pape Dia promoteur ca wet geneen ga, donte Pape Dia moom CNG bi xam naa ni njiitu CNG bu bees moom xamul la ndax amaguloo fa licence. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ñu bi tuuti antenne bi rek wecci konte penco yëkkati jotaay gi.
Mën na tax ëllëg ñu doon benn. Dafa nekk ñu fowandoo, waaw góor, waaw góor. Yéen war a bégal li nga war a jouer, li nga war a dugal, yow yaa war a jël ndam li.
Jërëjëf Ablaye Diop, ñu ziar axlu làmb yëpp nag, soppe yi ñu ci am yëpp, di ziar bu baax njiitu CNG bi Bira Sène, waaye surtout sama mbër guy gi. Man guy gi sama mbër la. Ah waaw, moom maay journaliste am, nee na man mooy sama mbër. Jeex na tàkk, ko safoo rek mu faale la. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah Alaaji, maa ngi lay ziar bu baax.
Assane, Alaaji Assane Gueye.
Alaaji dem, lu tax may ree? Xanaa làmb ji man dama la cee boolewul daal. Bëgg nga làmb?
Assane, da ngaa war boole éleveurs yi nag si loolu nag, Assane.
Éleveurs yi da ngeen di teg ay nag ci làmb ji wala?
Ah waaw. Bu ñu soxlee éleveurs yi nag Assane, dañuy mobiliser ñëw, Assane.
Mais jàppale leen Pape Dia, bëgg na taxawal làmb de.
Waa dama ne.
Ah.
Yow daal Assane. Éleveurs yi daal, yow sa éleveur lañ de, chaque jour di ñu témoin si yow lu rafet, liggéey bu rafet bi ngay liggéey, Assane.
Ñooñu samay xarit lañu. Man
Wallahi dañ lay seede, surtout communauté éleveurs yëpp, tous les syndicats éleveurs yëpp ak foraay yëpp dañ lay féliciter liggéey bu rafet bi ngay def.
Yàlla xam li muy def de, doomu vétérinaire la.
Billahi yow, parce que yow nit bu baax nga, li ngay def Sénégalais yi ñoo la war a delloo njukkal.
Mais merci, merci Malick.
Assane, ma def benn témoignage bu am important. Surtout monsieur le ministre Moutar Ba. Nit bu baax la.
Dëgg la.
Nit bu jàppale réew mi comme li muy jàppale sport bi. Axalu lamb yi. Loolu la jàppale comité éleveurs yi.
Ah ok.
Parce que Assane, moom rek laa gis son ministre, saa yoo ko woowee téléphone, jot ko. Moom Def naa fi beneen manifestation.
Dëgg am na solo.
Moom bay liggéeyam yëpp ñëw soutenir ma.
Dëgg la.
Ba pare gis nga Assane, képp kuy def lu baax comme li ngay def, dañ ko war a wax.
Dëgg la.
Gis nga Assane, ñaari point rek laa bëggoon wax.
Waaw.
Man moom saa yu soxlee lu jëm ci élevage lañu kii, man Assane du ma woyaan kenn. Man privé laa yor, man damaa yor suma liggéey, damaa yor suma métier.
Dëgg la.
Parce que opérateur laa, moo jiite syndicat bu nekk son syndicat son éleveur yu nekk Sénégal, Assane. Moom saa yu soxlee lu mel noonu si affaire élevage bi, lu ñu mës a waxante moom def koy def. Te aussi maa ngi koy rafetlu, Assane. Beneen bi.
Merci, waaw.
Assane, nañu jàppale éleveurs yi, sonn nañu trop, Assane. Te beneen bi Assane, gis nga làmb ji, dañu war xool ay àll bi fu ñu mën a bàyyee. État bi xool foofu lu ñu war a bay.
Ok.
Assane, ñëpp bay foofu, Assane.
Ñu gunge jeunes yi, waaw, très bien.
Bu personne yi, parce que yow Assane, man soxla naa liggéey rek, amoo benn qualification, Assane. Loolu jëmul kanam.
Il faut ñu jàngal la liggéey.
Fu ñu jàngale beneen bi.
Alaaji, alaaji mu ngi bëgg a bari de poñ yi.
Waaw, benn bi rek laay terminé. Man ministère Macky Sall yi.
Waaw.
Dañu ubbi seen téléphone wax ak nit yi, parce que nit yi ñoo leen teg foofu. Loolu def am solo. Kon ministère yi xam ne jege wuñu askan yi, luñ leen mënta wax rek. Maa ngi lay gërëm di la sant, Assane.
Merci El Hadj, jërëjëf. Li ma gën a jàpp ci ay waxam mooy nanuy wax mbaax yi nit ñi. Waaw, fësal mbaax. Ku mën a jël sa internet di xool guddeeg bëccëg li bon ci nit ñi, yow loolu rek ngay xaar yow. Voilà, nga war a mën a fësal mbaax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Omar.
Ñu ngi lay ziar bu baax ba di la ñaanal Yàlla.
Amiin.
Koor bi ñu nekk nii, Yàlla ñu yeggal ko jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp.
Vraiment di rafetlu sa liggéey bi saa su nekk toujours, xam nga ne yow ko nel amin rek.
Jërëjëf.
Tey moom vraiment amoon nga gan bu mat a gan. Mooy le ministre Matar Ba, vraiment nit ku baax ngi noonu. Vraiment ku yëg askan wi, mu ngi jàppale askan wi côté bu mu mënee. Mais nag man lenn question laa bëggoon nga laaj ko: infrastructure yi nekk fii en chantier.
Waaw.
Kañ lay am livraison? Mel ni stade nekk Ngor.
Stade
Mel ni stade bu nekk Parcelles.
Ngor, Parcelles, waay.
Waay, mel ni stade bu nekk Lamine Gueye fale Kaolack.
Ok.
Mel ni kii stade bu nekk fii fee si Patte d'Oie.
Dafa yeex ci yow.
Ah, wax dëgg Yàlla, chantier boobu daal, wax dëgg Yàlla, moom en tant que ministre moo yilif sport bi yëpp, te loolu bokk na si département wu. Ñu ngi koy laaj loolu vraiment, loolu kañ la Voilà, yooyu moom vraiment kii na.
chantier yi yegg? Très bien.
Deuxièmement aussi bi ma kiyee, comme li nga ko defee nii, vraiment le ministre de la santé war nga ko amee yu mel noonu. Alaaji Assane, man le problème hôpital régional Kolda yitteel na ma trop, Alaaji. Si wax dëgg Yàlla, wér gu yaram moom lépp, boo gisee yaa ngi def sport wala yaa ngi xëy di liggéey, da nga am wér yaram.
Dëgg la.
Ci wér gu yaram. Mais nga wopp ba pare tamit bëgg a faju te munoo xam fon ko mun a fajoo. Vraiment loolu métti na trop ci Kolda, hôpital régional bi vraiment wax War na si gën a gëstuwaat.
Jërëjëf, jërëjëf.
Le professeur Moussa Ba.
Ñu ngi lay jéggalu nag, di leen gërëm, di ñaan rek bu fekkoon ni dinañ mën a gàttal, ndax xam nga Omar, boo jëlee 4 minutes, fekkoon na El Hadj Malick Ka jël 10, dafay gaaw a jeex te ñeneen ñaa ngi xaar ci serveur bi, gars yi dañuy rang. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Hello ziar El Hadj Assane.
Waaw, bisimilah.
Kii di sa soppe boo xam ne yàgg na trop.
Jërëjëf.
La suivre depuis rajo Walfadjri.
Alhamdulilah.
Xëy na tey li tax ma kontaan nag, ma fexe ba jot la tey.
Jërëjëf.
Ko wax Bassirou Faye dëkk Fatick.
Bassirou Faye Fatick, waaw, maa ngi lay ziar bu baax Faye.
Waaw, jërëjëf ziar kii.
Kontaan naa lool ci yow.
Ah, mi ngi wax ci côté internet bi.
Wàññil rajo bi, sëñ Bassirou.
Wàññil volume rajo bi, dafay am interférence, waaw. Bul coupé.
Loolu de moom ni ñu koy waxee de moom. Mën naa ne léegi moo fi nekk léegi, El Hadj Assane.
La ci lan moo fi ne? Loo bëgg a waxtaanee?
Maanaam ci côté internet bi la.
Internet.
Maanaam internet
Ah, yu safaan yi ci internet bi.
Waaw, safaan yi. Man li ma ci gis moo xam maanaam gars yi dañ cee war a def chiffre quoi. Loo xam ne maanaam comme commencé nañ ba instant yi nii moom kenn mënu ci dara. Gars yi daal, état bi daal moo ci war a taxaw.
Ñu yokk contrôle bi quoi. Gaa am na contrôle de, am na contrôle de, loo ci wax dañ la kii de, xanaa kay ñu yokk ko ah.
Ñu gën koo yokk.
Waaw.
Man pour man mii, pour man sax daa tuuti quoi.
Dafa yolom daal.
Voilà, daa yolom. Pour man ñu gën koo yokk. Comme léegi Sénégal te man li man jaaxal mooy fii nii. Ay nit ñu baax ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Waaye Sénégal kenn xamatul lu muy nurool léegi.
Dëgg la.
Nañu xool ñu fi jóge woon, ñu fi nekkoon di loo xam ne maanaam di yor seen puso di ñaw. Loolu moo fi nekkoon. Mais buñ ay saa gi da ngay gis nit donc def nañuy defal lu comme ni nga ko waxee sànq, di waxal nit ñi ay lu baax baax.
Am na solo de.
Mais man léegi daal gis ko man daal xol yi daal xam nga daal lan moo ci nekk daal vraiment.
Jërëjëf Basirou, jërëjëf jërëjëf. Wax na dëgg de, waaye def sa bopp. Xol moom ci kanam gi rek lay feeñ. Léeg-léeg sa kanam gëmm-gëmm goo xam ni doo ko gis nag, ndax munoo yor seetuy dox toujours, waaye gis nga borom xol bu rafet moom ca kanam gi la naan rey safaan wa it naka noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa Alaaji Asan.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di la ñaanal Yàlla rek.
Amin, ñu bokk lépp.
Fi nga teg sa tànk foofu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mos naa la fi woo nag, man maay Falaay Baabu te dëkk Tëngéej.
Ah, jërëjëf Babou.
Mos naa la fi woo ci jamonoy couvre-feu bi. Wax na ne nañu dindi couvre-feu bi, maladie bi dem. Masoon naa la defe naa rappelé ko.
Dëgg la.
Léegi nag tey dafa bi ma déggee léegi le ministre du sport mu wax ci football bi ak entraîneur bi. Dama ne ñun, l'entraîneur cherche toujours son équipe, il n'a pas encore d'équipe. Il a une sélection. Ñun ñu nga commencé seetaan football depuis 1958. Waaye dama ne il cherche son équipe, il n'a pas encore d'équipe, il a une sélection, parce que équipe da ngay jël équipe bu mel ni Côte d'Ivoire. Nga jëlee ko ci cadet. Yóbbu ko senior. Bu keroogee da ngay am équipe. Moom ci boppam, ay joueur am da leen di am 24 heures avant le match ou bien 48 heures avant le match. Kooku mënoo am cohésion de jeu.
Léegi luy pexe gi? Parce que loolu xëy na c'est pas de sa faute bu fekkee loolu am na. Léegi lan mooy pexe bi? Système football Sénégal la, petite catégorie, nangam nangam.
Ñu am cohésion de jeu moom, il faut minimum 15 jours, 15 jours de regroupement.
Non, naka lañ mën a def ba egg si foofu, maanaam am le noyau boobu dur bu nuy may loolu?
Waaw, jël yaa ngi fi am ay génération de foot. Am fi ay Teungueth FC. Mais yow li nga am ci potentialité kenn amu ko seen ci Afrique. Équipe yi nga am fii, yi nga ay Jaraaf ak ñoom ñëpp, ma ne li nga am fii ci potentialité kenn amu ko Afrique laa wax.
Maanaam ñu wàññi yaakaar wékku gi ñu wékku ci waa bitim réew rek.
Ah, du ñu wékk suñu extérieur. Waaw, vedette fële, vedette fële. Ñooñu. Même démb boo gisee Liverpool. Première heure dañuy dugal Sadio Mané, bàyyi Salah ci touche bi. Deuxième heure ñu génne Sadio Mané, dugal Salah. Parce que amuñu woon cohésion de jeu ci seen ñetti match yi génn yëpp.
Ok, dëgg la. Am na solo, jërëjëf. Am na solo, sëñ Babou, comme proposition. Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Ablaye 88, ñu ziar bu baax grand serigne Dakar El Hadji Abdoulaye Mactar Diop, di ko jégalu nag, revue de presse bu barki dem bi dañ cee tudd soxnaam, waaye du woon man nag, waaye comme maa jàllale man la gars yi jàpp, ñoom Abdou Aziz Mbaye ak yooyu woo ma, man leen déet, yéen kaay baa ko bind de. Waaye ci leeral daal, soxnas grand sëriñam Dakaru dara jotalewu ko ak Pharmacie de la Nation, coow la fa. Ñu koy ziar suñu soppee moom monsieur le ministre Abdoulaye Mactar Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, wàllu digital soxna Yacine Pouye, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak.